Ami internet Thiès Info, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi fii ci benn koñ buy wuyoo ci turu Silma. Fii ci Silma nag, mbokk yi, ci ginnaaw rek fi nga xamante ne moom moo di usine matière bi, daf fi am benn jéyee joo xamante ni moom moo fi xew. Mbokk yi nag, jéyee ji fi xew, ñaar la ci ay taalibe yoo xamante ni ñoom ñoo jotee ba kenn ci ñoom ñaar ñàkk bakkanam. Xale yi nag duñu ay mag, ay 8 ans jàpp 10 ans la ñuy am. Ki nga xamante ni nag moom moo def jéyee ji, maanaam ki nga xam ne moom moo faat moroomum taalibeem, xamal nañ ñu sax ni moom moo gën a féete ndaw. Ki nga xamante ni moom la ñu faat, moom moo gën a féete mag. Ñoom ñaar nag, li nga xamante ni moom la ñu jot a wax ni moom la ñu jote, du leen lu dul rek kenn ki ci ñoom ñaar dafa doon jëli li nga xamante ni moom moo di pitaxam. Maanaam am pitax la ñu jotee ñoom ñaar ci jël bi nga xamante ni moom la doon jëli am pitaxam nag. Ci pitax boobee ci la ñu jotee ñoom ñaar ba daal di xeex ci li nga xamante ni moom moo di pitax mi. Bi ñu xeexee nag ñoom ñaar, ci la jéyee ju nu mel daal di am ba kenn ki rek daal ci sonn lool lool ba far mujj daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, loolu mi ngi xewee fii nga xamante ni moom moo di ci Silma, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Silma nag, mbokk yi, mi ngi nekk fii ki nga xamante ni foofu la usine matière bi nekk. Boo ñëwee ba ci usine matière bi rek, da ngay dox tuuti, continuer tuuti, di nga gis jenn daara ji. Ñoom ñaari xale yi nag, mbokk yi, bokkuñu benn daara boo xamante ni moom la ñuy jàngee. Ñoom ñaari xale yi bokkuñu daara, maanaam ñaari daara la yoo xamante ni yu waroo la. Kenn ki di jàng ci ji daara, ka ca des di jàng ci jee daara. Am na sax ñu xamal ñu ni xale bi nga xamante ni moom la ñu faat mi ngi wuyu ci turu Thierno. Waaw, ñoom nag li ñu jotee moo di kenn ñoom ñaar da doon jëli li nga xamante ni moom moo di ab pitaxam. Pitax ma nga xamante ni moom la doon jëli nag, ci la coow loolu daal di amee ba ñoom ñaar ñu daal di jote. Bi ñu jotee nag ba jëyee daal di ci daal di am, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Voilà, mbokk yi, bi ñu demee nag ci kër gi nga xamante ni moom ñoom ñoo ñàkk, mooy daara ji nga xamante ni ñoom la ñu faat seen taalibe. Ba nu yeggee, fekkuñu fa ki nga xamante ne moom moo di responsable bi, maanaam sëriñ bi. Waaye ña nga xamante ne ñoom lañ fa fekk, ñoom daanaka simb seen ay rangooñ lañ def di jooy ba mbir mi nanguwuñ cee wax, mbir mi nanguwuñ cee wax. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la te doy waar. Mbir mi nag, bi mu amee, ay xale yu góor ñoo jàppoo xale bi, daw ak moom, daw ak moom ba ci tali bi fi mooy latérite bu xonq bii di raara bi. Foofu la ko sapeur pompier daal di ñëwee rek, daal di jël si yóbbu. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Kon nag donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sëriñ si, ñu gën a vigilant waat rek, xoolaat bu baax a baax ak a saytuwaat bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di taalibe yi. Waaye nag mbir moom kéemaan la lu war a am, waaye ni mu demee neexul kenn. Wax dëgg Yàlla, xëccoo pitax rek ba mbir mu ni mel daal di ciy am. Ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo di ñooy dëkkandoo yi, ñoom itam ñu ngi naqarlu mbir mi, ndax nee nañ ki nga xamante ne moom la ñu faat, xale bu sawar la woon, bu yaru, koo xamante ni foo ko yónni woon da doon daw dem. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéemale te doy waar am fii nga xamante ni moom moo di ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci quartier bii di wóo ci turu Silma, ci wetu rek fi nga xam ne moo di usine matière. Ñaari xale yi nag, ñoom ñaar bokkuñu li nga xam ni moo di daara. Xale bi nga xamante ne nag moom moo def jéyee ji, ba nii ma doon waxee ak yéen, gisaguñu ko woon, maanaam jàppaguñ ko woon. Dafa pare bi mbir mu ne mel amee, dafa daw, dafa daw. Moom mi nga xamante ne moom moo gën a ndaw dafa daw. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy enquêteurs yeeg ñiy def seen liggéey, ñu ngi wéy di amal li nga xamante ne moom moo di seen liggéey rek ngir daal di koy teg loxo, ngir xam fan la wànnent du mujjee ki gëtam. Waaye daal liñ ci xam te man leen koo xamal yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan à travers Thiès Info, moo di ñaari xale la yoo xamante ni bokkuñu daara. 8 ans jàpp 10 ans lañ ñu xamal ni moom la ñu am. Ki nga xamante ni moom la ñu boom mi ngi woo ci turu Thierno. Ci li ñu xamal ñoom ñaar, kenn ki neen ñu ngi xamal sax ni ñu Thierno sax ci jëmmi boppam, magam ju jigéen ji duyal na ko li nga xamante ni moom moo di am ndox, duyal ko am ndox. Bi mu ko duyalee ndox, ci diggante bi rek jékki-jékki ñu woo ko ni ko sa rakk ja tëdd na. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la te doy waar. Ci tali bu xonq bi sax lañ ñu xamalee ni ñoom ci lañ leen jëlsee ba yóbbu leen. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Di waxaat rek, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñi daara yi, ñu gën di vigilant rek ci li nga xamante ni moom moo di seen ndongo daara yi, ndax mbir mi jéyee ji, jamono ji fi ñu toll nii, jéyee ji toll, jamono ji toll na foo xamante ni dafa doy waar. Lu ndaw, lu ndaw, lu ndaw, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul da ciy dogal ay mbir di ci xew. Te su boobaa responsable yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yilif daara ji, affaire bi liñ naan ay du yem ci bopp borom. Ay xale yu lu doon xeex di xëccoo pitax ba mbir mi daa di Am pitax mi nga xamante ne moom la doon xëccoo, moom moo jur coow li. Xam naa ni xëccoo baag maa ko moom ak moomoo ko indi xeex ci ñoom ñaar seen diggante. Kenn ki jël ngàndaay jam ki ci des. Bi mu ko jamee nag, ci la daal di sonnee ba mujj ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Donc am fii nga xamante ne moom moo di ci Thiès, ci quartier bi ñuy woowee Silma, ci fi nga xamante ni moom moo di wetu usine matière bi. Foofu la mbir mu ni mel daal di xewee. Mbokki nag, ci wetu usine matière boo doxee tuuti rek am na benn daara bu nekk foofu, waaye ñaari xale yi bokkuñu daara. Loolu la ñu xamal nañ ñu ni ñaari xale yi bokkuñu daara, maanaam ku ci nekk ak ca daara ja ngay jàngee. Mbir mi nag nekk mbir mu tiis, ñuy jaale bu baax a baax a baax xale bi nga xamante ni moom la ñu faat. Ay mbokkam ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax ci sama kàddu ak ci turu Thiès Info gi yëpp. Di tey di masaw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yilif xale bi, di ay magam yi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi. Di wax rek ni kon il faut kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñu daara yi ñu gën a vigilant, gën a xoolaat bu baax a baax a baax naka la ñuy doxalee, ndax mbir mi yéeme na te doy waar. Am pitax mun doon xëccoo, tey ji mu mujjee fii nii, nekk na mbir mu doy waar. Nee nañ sax ki nga xamante ni moom moo faat, waaw, maanaam ki faat Thierno, ndax xamal nañu ni xale bi Thierno la tudd, ki ko faat ci jëmi boppam moom moo gën a féete ndaw, te bi mu paree dafa daal di def li nga xamante ni moom moo di daw. Mu nekk mbir mu doy waar. Xam naa ni sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ñu ngi ciy def seen ay liggéey. Xam naa ni dinañ ko gis ci ay jamono ju néew. Mbir mi daal metti na trop ba fa metti yem. Mbir mi nag mi ngi am booru ay 1 heure jàpp 2 heures, heure añ, heure bi nga xamante ni ci la xale yi di jóg dem wuti li nga xamante ni moom moo di yalwaan añ ak yu ni mel. Ci période boobu lay mbir yi di amee, période boobu la mbir yi amee. Mu nekk mbir mu doy waar, xëccoo pitax ba mbir mi demee nii. Donc nag kon métti na, ñuy masaw bu baax a baax a baax ay mbokk xale bi, di wax rek ni waajur yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di sëriñ si ñu gën a vigilant, ñu gën a vigilant, ndax bërki démb Njaay lu yàggul dara ci même koñ fi la ñu xale boobu ñu nga xamante ne moom la ñu daggoon loxo beeg doon ko jéem a rendeek yu ni mel, ci même koñ la. Kon nag koñ bi di ñaan rek état bi yokk sécurité beeg yu ni mel, ñu gën a veillé waat ci li nga xamante ne moom moo di xale yi. Kon nag mbokk yi, jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Jabel Wade. Jërë ngeen jëf. Dem ami internet Thiès Info, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi fii ci benn koñ buy wuyoo ci turu Silma. Fii ci Silma nag mbokk yi, ci ginnaaw rek fi nga xamante ne moom moo di usine matière bi, daf fi am benn jéye joo xamante ni moom moo fi xew. Mbokk yi nag, jéye ji fi xew ñaar la ci ay taalibe yoo xamante ni ñoom ñoo jotee ba kenn ci ñoom ñaar ñàkk bakkanam. Xale yi nag duñu ay mag, ay 8 ans jàpp 10 ans la ñuy am. Ki nga xamante ni nag moom moo def jéye ji, maanaam ki nga xam ne moom moo faat moroomum taalibeem, xamal nañ ñu sax ni moom moo gën a féete ndaw. Ki nga xamante ni moom la ñu faat moom moo gën a féete mag. Ñoom ñaar nag, li nga xamante ni moom la ñu jot a wax ni moom la ñu jotee du leen lu dul rek kenn ki ci ñoom ñaar dafa doon jëli li nga xamante ni moom moo di pitaxam, maanaam am pitax la ñu jotee ñoom ñaar. Ci jël bi nga xamante ni moom la doon jëli am pitaxam nag, ci pitax boobee ci la ñu jotee ñoom ñaar ba daal di xeex ci li nga xamante ni moom moo di pitax mi. Bi ñu xeexee nag ñoom ñaar, ci la jéyee ju nu mel daal di am ba kenn ki rek daal ci sonn lool lool ba far mujj daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, loolu mi ngi xewee fii nga xamante ni moom moo di ci Silma, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Silma nag mbokk yi mi ngi nekk fii ki nga xamante ni foofu la usine matière bi nekk. Boo ñëwee ba ci usine matière bi rek, da ngay dox tuuti, continuer tuuti, di nga gis jenn daara ji. Ñoom ñaari xale yi nag mbokk yi bokkuñu benn daara boo xamante ni moom la ñuy jàngee. Ñoom ñaari xale yi bokkuñu daara, maanaam ñaari daara la yoo xamante ni yu waroo la. Kenn ki di jàng ci ji daara, ka ca des di jàng ci jee daara. Am na sax ñu xamal ñu ni xale bi nga xamante ni moom la ñu faat mi ngi wuyu ci turu Thierno. Waaw, ñoom nag li ñu jotee moo di kenn ñoom ñaar da doon jëli li nga xamante ni moom moo di ab pitaxam. Pitax ma nga xamante ni moom la doon jëli nag, ci la coow loolu daal di amee ba ñoom ñaar ñu daal di jote. Bi ñu jotee nag ba jëyee daal di ci daal di am, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Voilà mbokk yi, bi ñu demee nag ci kër gi nga xamante ni moom ñoom ñoo ñàkk, mooy daara ji nga xamante ni ñoom la ñu faat seen taalibe. Ba nu yeggee fekkuñu fa ki nga xamante ne moom moo di responsable bi, maanaam sëriñ bi, waaye ña nga xamante ne ñoom lañ fa fekk, ñoom daanaka simb seen ay rangooñ lañ def di jooy ba mbir mi nanguwuñ cee wax, mbir mi nanguwuñ cee wax. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la te doy waar. Mbir mi nag bi mu amee, ay xale yu góor ñoo jàppoo xale bi, daw ak moom, daw ak moom ba ci tali bi fi mooy latérite bu xonq bii di raara bi. Foofu la ko sapeur pompier daal di ñëwee rek daal di jël si yóbbu.
Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Kon nag donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sëriñ si, ñu gën a vigilant waat rek, xoolaat bu baax a baax ak a saytuwaat bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di taalibe yi. Waaye nag mbir moom kéemaan la lu war a am, waaye ni mu demee neexul kenn. Wax dëgg Yàlla, xëccoo pitax rek ba mbir mu ni mel daal di ciy am. Ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo di ñooy dëkkandoo yi, ñoom itam ñu ngi naqarlu mbir mi, ndax nee nañ ki nga xamante ne moom la ñu faat xale bu sawar la woon, bu yaru, koo xamante ni foo ko yónni woon da doon daw dem. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéemale te doy waar am fii nga xamante ni moom moo di ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci quartier bii di wóo ci turu Silma, ci wetu rek fi nga xam ne moo di usine matière. Ñaari xale yi nag, ñoom ñaar bokkuñu li nga xam ni moo di daara. Xale bi nga xamante ne nag moom moo def jéyee ji, ba nii ma doon waxee ak yéen, gisaguñu ko woon, maanaam jàppaguñ ko woon. Dafa pare bi mbir mu ne mel amee, dafa daw, dafa daw. Moom mi nga xamante ne moom moo gën a ndaw dafa daw. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy enquêteurs yeeg ñiy def seen liggéey, ñu ngi wéy di amal li nga xamante ne moom moo di seen liggéey rek ngir daal di koy teg loxo, ngir xam fan la wànnent du mujjee ki gëtam. Waaye daal liñ ci xam te man leen koo xamal yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan à travers Thiès Info, moo di ñaari xale la yoo xamante ni bokkuñu daara. 8 ans jàpp 10 ans lañ ñu xamal ni moom la ñu am. Ki nga xamante ni moom la ñu boom mi ngi woo ci turu Thierno. Ci li ñu xamal ñoom ñaar, kenn ki neen ñu ngi xamal sax ni ñu Thierno sax ci jëmmi boppam, magam ju jigéen ji duyal na ko li nga xamante ni moom moo di am ndox, duyal ko am ndox. Bi mu ko duyalee ndox, ci diggante bi rek jékki-jékki ñu woo ko ni ko sa rakk ja tëdd na. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la te doy waar. Ci tali bu xonq bi sax lañ ñu xamalee ni ñoom ci lañ leen jëlsee ba yóbbu leen. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Di waxaat rek, di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñi daara yi, ñu gën di vigilant rek ci li nga xamante ni moom moo di seen ndongo daara yi, ndax mbir mi jéyee ji jamono ji fi ñu toll nii, jéyee ji toll jamono ji toll na foo xamante ni dafa doy waar. Lu ndaw, lu ndaw, lu ndaw, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul da ciy dogal ay mbir di ci xew. Te su boobaa responsable yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yilif daara ji, affaire bi liñ naan ay du yem ci bopp borom. Ay xale yi lu doon xeex di xëccoo pitax ba mbir mi daal di am, pitax mi nga xamante ne moom la doon xëccoo moom moo jur coow li. Xam naa ni xëccoo baag maa ko moom ak moomoo ko indi xeex ci ñoom ñaar seen diggante. Kenn ki jël ngànnaay jam ki ci des. Bi mu ko jamee nag, ci la daal di sonnee ba mujj ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Donc am fii nga xamante ne moom moo di ci Thiès, ci quartier bi ñuy woowee Silma, ci fi nga xamante ni moom moo di wetu usine matière bi. Foofu la mbir mu ni mel daal di xewee. Mbokki nag, ci wetu usine matière boo doxee tuuti rek am na benn daara bu nekk foofu. Waaye ñaari xale yi bokkuñu daara, loolu la ñu xamal. Xamal nañ ñu ni ñaari xale yi bokkuñu daara, maanaam ku ci nekk ak ca daara ja ngay jàngee. Mbir mi nag nekk mbir mu tiis, ñuy jaale bu baax a baax a baax xale bi nga xamante ni moom la ñu faat. Ay mbokkam ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax ci sama kàddu ak ci turu Thiès Info gi yëpp. Di tey di masaw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yilif xale bi, di ay magam yi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi. Di wax rek ni kon il faut kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñu daara yi ñu gën a vigilant, gën a xoolaat bu baax a baax a baax naka la ñuy doxalee, ndax mbir mi yéeme na te doy waar. Am pitax mun doon xëccoo, tey ji mu mujjee fii nii, nekk na mbir mu doy waar. Nee nañ sax ki nga xamante ni moom moo faat, waaw, maanaam ki faat Thierno, ndax xamal nañu ni xale bi Thierno la tudd, ki ko faat ci jëmi boppam moom moo gën a féete ndaw, te bi mu paree dafa daal di def li nga xamante ni moom moo di daw. Mu nekk mbir mu doy waar. Xam naa ni sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ñu ngi ciy def seen ay liggéey. Xam naa ni dinañ ko gis ci ay jamono ju néew. Mbir mi daal metti na trop ba fa metti yem. Mbir mi nag mi ngi am booru ay 1 heure jàpp 2 heures, heure añ, heure bi nga xamante ni ci la xale yi di jóg dem wuti li nga xamante ni moom moo di yalwaan añ ak yu ni mel. Ci période boobu lay mbir yi di amee, période boobu la mbir yi amee. Mu nekk mbir mu doy waar, xëccoo pitax ba mbir mi demee nii. Donc nag kon métti na, ñuy masaw bu baax a baax a baax ay mbokk xale bi, di wax rek ni waajur yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di sëriñ si ñu gën a vigilant, ñu gën a vigilant, ndax bërki démb Njaay lu yàggul dara ci même koñ fi la ñu xale boobu ñu nga xamante ne moom la ñu daggoon loxo beeg doon ko jéem a rendeek yu ni mel, ci même koñ la. Kon nag koñ bi di ñaan rek état bi yokk sécurité beeg yu ni mel, ñu gën a veillé waat ci li nga xamante ne moom moo di xale yi. Kon nag mbokk yi, jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Jabel Wade. Jërë ngeen jëf.